Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tomb bi ñuy fàttalante, dañ ci jëkk a jàng ne lislaam ya ko doon jiitu tudd ay diine, benn bu nekk daa jël am lef ka ko yoroon doon ca wax ak ñam dajeeloon ca seenug dégg fam toll. Bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag, Yàlla wax ak moom ne ko lépp ci sa loxo lay jaar, ba bis rek mu ne ko tey ji la lépp mat. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Loolu mooy lislaam. Kon Yàlla moo xam lim ci namm ci nit ñi, waaye nit ñi mën nañ cee seetlu seetlu ak i takk yu dëgër yoo xam ne du fecc ko ci ne bokk na ci li ko taxaw na ñëw, mooy la ca jiitu def nit ñi nit, niteel leen. Ak nite nag, bu ñu ko tuddee, tudd nañ ci am xel ak nitoo diku. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Li lislaam andil nit ba mu war a doon ak nit nag, mooy da ko ne del déglu Alxuraan ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bu fekkee ka ka tuxal andil la ko wér na fu mu ko tuxale. Loola dañ cay gis lu bari loo xam ne lislaam daf ca nosal jullit bi ak dundam, la ko tàmbalee ci ba mu amagut ba ba muy am, ba ba muy man, ba ba mu fi bàyyi ko. Amul fenn fu muy taxaw ak moom ne ko xaw ma fii ne su fi def. Lislaam moom amul fi muy taxaw ko jullit ne ko fii xaw ma nañu fi def. Fenn fu ci nekk am na bunt bu mu jaar génn ca, wala mu génn ca waaja ca xat-xat ba mu toll. Ñu gis ne nag fan yii dafa siiw lool ay benn benn yoo xam ne dañuy génn xottu gerte wañ nekkoon, ñëw ci penc mi ne lay na cëpp, tàmbalee ñàkkalal solo nit ñi yoo xam ne bokkut ci sax ci mutaxayiraat yi, waaye ci sawaabit yi la bokk, yi nga xam ne kenn waru ko laal, dañ ko fa war a bàyyi. Su fekkee xam nga ca dara, nga génn la nga ca xamaku si néew, leeral ko te Yàlla tax. Soo ca xamul dara, nga bàyyil ko fa, xëy na du ñàkk ku fa mën a ñëw ku ca xam dara. Bokk yi, bokk na ci lislaam nosal jullit bi ngir ay yilla yu bari, mooy takk soxna ci ay sartam, waaye rawatina takk ca lu ëpp kenn, takk lu ëpp kenn, takk lu ëpp kenn, ñaar, ñett ba ñeent. Lu ci nekk nag diine layal na lu tax ñu war koo def. Waaye bokk yi, ku fas yéene taxaw ne moom lii moo ko neex, kenn mënalu ko ca dara, kenn jéemalu ko ca dara, moo ko Yàlla. Waaye nag bu mu jéem a gàllankoor koo xam ne daa bëggoon a def ñaar, ñett ba ñeent, ndax ñaar, ñett, ñeent dafa am yilla yu tax lislaam ne ku ko man na nga ko def. Ba ci jiitu mooy li tax nit takk soxna, bokk na ci sange boppam, aar boppam, dugg ci am ñag boo xam ne ku ko fa séen, te ka ko fa séen jigéen rek lay mën a doon, jigéeni nit. Su ko fa séenee mu xam ne keekat mi ngi ci am ñag, kenn du kaf jëm ci moom. Waaye moom it su séenee jigéen mu ne ci biir ñag ba, mu ne ñag bi kat dañuy tere ku ko laal, waxuma la la ne ci biir, kon am na lu ko fa tax a nekk, mu seete feneen ca nam ko war a seete. Muy benn. Kon day aar nit ki. Su xasee ba aar nit nag, Ba nit ki ne ci biir ñag bi, bu nit ki jéem a génn ñag bi, wala muy joxañ ko ne ci biir ñag, ci biti ñag ba. Muy benn. Ñaareel ba it, ci nos bi lislaam nos, kenn sañuta indi nit jamono jur doom te jarul ci sëy boobu ñuy wax. Waaye li tax lislaam na jaar ci ab sëy, dañoo bëgg ñu xàmmente, kenn ku nekk xam ñam bokkal. Ginnaaw dane bu kenn takk kii, bu kenn takk kaa, xurimat aleykum ummahatukum, ba aaya ba àgg, ñu ne du jigéen ñëpp la ñuy takk. Lii tax ñu neex xàmmee nag, su ne sant wa nga ne nangam, mu ne loo bokk ak diw, mu xam ne diw la, mu xam ne war na koo takk wala waru koo takk. Waaye suñ bàyyee rek mel ni jur gi, ku waay taseel rek jàpp ci loxoom, day mujj nit mën naa dem ba séq ko koo xam ne sax waru koo séq ak boppam. Moo tax jaarale ko ci ab sëy, lislaam joxañ ko loolu, te am na illa ju leer nañ. La ca dolli ko it mooy gëstukat yépp te xóotal seen ëlluwa ci diine, gis nañ ne takk lu ëpp kenn am na njariñ lool. Ba ca jiitu rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ku mat a am soxna te bëgg a am soxna te man koo yor, na ko wuti te sabab lu ca ak njaboot, su fekkee ci sama xeet la bokk, ndax kat bu ëllëgee damay puukarewu ci yéen, ci seen sama yeneen i nawle ya. Su ñuy wane seen mbooloo, ma wane sama mbooloo itam. Loolu it ku ne xam na ne bokk yi, seen soxna mënu ko, seen soxna mënu ko. Ku ca bëgg a bokk da nga weesu kenn. Te bu dul dara sax, am na ci àdduna bi réew yoo xam ne, ñaar ba ñetti réew yoo xam ne li leen tax a am kàddu ci àdduna bi mooy mbooloo mu bari, ay gone yu ndaw ak i ay xale ak i ndaw ak ay waay. Loolu doo nga leen tax a am baat ci àdduna bi. Loolu nag ku ci bëgg àgg, rawatina ngay ab jullit, faw nga weesu kenn. Ay liggéeykat it, ku ko soxla faw mbooloo bari. Mbooloo moomee nag, bu ku ne nekk, bu ku ne naa ci kenn lay yem, te léeg-léeg kenn kooku muy yem, Yàlla boole ko ci ñi nga xam ne duñ njaboot. Yaxluqu ma yasha, yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukura aw yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yajcalu man yashaau aqima aqim. Bu fekkee bat bi di sut ku jaasir, koo xam ne du am doom, day am ku nekk ci kooku lay yem képp. Yàlla yemale ko ci kooku nag, nu muy def ba mën a bokk ci ñu yokk xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, faw mu weesu ko wuti keneen. Gëstukat yi gëstu nañ ne adduna bi jigéen ñi ñoo gën a bari góor ñi. Kon li muy tekki mooy góor ñi nar a am soxna ñooy nar a ëpp jigéen ñi ami boroom kër. Su fekkee kenn ku ne day jël kenn képp yam ca, ña ca des ku leen di yor. Loolu mooy lii tudd lambute ak lamb. Lamb du dara lu dul lu bari ci jabi rek duutu am njëggam waroon a am. Te moo ne Yàlla séddoon na leen ni mu sédd na góor, ni mu sédd jigéen, sédd na jigéen ni mu sédd góor. Gis nañ ne it ñoom nee nañ li tax góor war a takk lu ëpp kenn mooy góor moo gën a taxaw ci kanam yi gaañaate yépp. Góor daal lañu waajal ngir faat ko. Ku takk paaka ku nekk, li ci ëpp takkaluñ ko jigéen. Góor gu leen dogale bëgg leen jaar sàkk tax ñu takk paaka ba. Waaye ku yor fetalit, xanaa boog fetal jigéen taxul mu yor fetal ka. Góor kese moo tax ñu yor paaka, moo tax ñu yor jeesi, moo tax ñu yor fetal. Ginnaaw saa su nekk mën na dem te dellu si waat. Su ne moom ci kenn lay yem, dem yem fa nag, nu xeet wi yokkoo. La ko ci doon dimbale mooy mu bàyyi fa benn, ñaar, ñett ba ñeent, kenn ku ci nekk am lu ne gàññ. Su boobaa bu fa jógee it, mbooloo wutu ko fa, xeet wi yokku. Gannaaw góor daa taxaw ci kanam ku yor paaka, ku yor jeesi, ku yor fetal. Bu dul yooyu yëpp it, mi ngi jóge réew ak réew di tukki, dem ak a dikk, di wuti ci wërsëgu suñu borom bi. Kooku nag su ne ci kenn lay yem, tey dem fu nekk, Tey gis lu ne, ab jullit war na koo moytu. La ca dolli ko mooy lii faatu ci góor ñi moo gën a bari fuuf lii faatu ci jigéen ñi. Loolu it gëstukat yaa ko wax, te loolu yomb naa xam. Bari na kër yoo xam ne da nga naan ana mère bi rek, waaye paa ba dem na bu yàgg, bu yàgg a yàgg sax. Da ngay dégg ñu bari naan ba fi waajuram du jóge booba xale bu ndaw la. Yàlla ko yóbbu nag, Yàlla ko doxale noonu rek. Waaye su boobaa it pexe ma ko ci lislaam sàkkal ba mu bañ a naax saay mooy mu amoon yeneen i soxna yu bokkut ak benn soxna. Moo ne it Yàlla mi bind góor moo bind jigéen, wutale leen. Tudd naa léegi jigéen joo xam ne Yàlla bind ko mu war a am doom. Kooku ku ca yem, ñoom na ñëpp fu ñu fi bàyyeekoo ñu naax saay nañ, dutuñu am trace ci kaw suuf. Trace mooy jeexit. Waaye am na yuy gaar jigéen yoo xam ne it ku ne ci benn lay yem, xam naa dana nekk lu yàgg a yàgg, ndax weer wu nekk faaw mu xaar dara. Bu Yàlla dogalee mu bokk ci ñi am doom it, su amee doom it dana ko muñal ab diir. Waaye ndax muñ googu ab diir par weer wala par saa bu muccee ñépp a ko man, foofu lislaam juumu fi ba ne ko da ngay wuti kenn ñaar ba ku jàpp ba amul jot sa moroom man laa wettali. Loolu it ci xikam yu mag yi ci la bokk. Waaye it su fekkee kenn ku ne dana ci kenn lay yem, ñu nangul ko ko, moom ci boppam mu faatu bàyyi fa kam yoroon, ñam fa bàyyi ñëpp di aw góor, kenn ku nekk fekk mu yor kenn nag, kam fi bàyyi nuñ koy def? Dañ ko fi bàyyi rek ba kañ? Ah, la cay mën a xew jëruñu di ko leeral, waaye xel àggale na ko. Kon boog lu ñu fi gën a bari, kenn ku nekk nan moom ci kenn képp lay yam, xam nañ ci am xel rek la mën a jur. Ndax nit moom nit rek la, Yàlla daf ko bind ci ak doyadi, ak léeg-léeg mu fàtte, bay fàtte sax boroomam. Ndax fàtte boroom bi mooy léeg-léeg mu tar fàtte rek dugg fu mu warta dugg. Te loolu nag lislaam sàkk na ci pexe bu baax a baax a baax a baax. Kon boog Yàlla nu Yàlla dimbali ba ñuy gën di dégg lislaam, te Yàlla di ñu dimbali it ba ni ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Muntaxa waxee ne saa buy wax rek mu doon wax ji am njariñ. Ndax ñi jàngale nu ñuy tase xibaar dañu naan trop de communication tue la communication. Saa su nekk nga génn wax rek ñu naan déglu leen ko, déglu leen ko, day dem ba yàgg mu taataar ba dugg foo xam ne duutu fa mën a génn. Ndax ba ñuy wanante aw weer ba yàgg koo xam ne daal nee nañ wéradik xel muy tukki da koy gatan gane léeg-léeg, gan gi ñuy wax xel mu dem. Dañuy séentu weer bi rek, mu ne ñii lu ñu taxaw ni, ñu ne ko weer wi la ñuy séentu. Mu ne jàkk fi ñuy xool ba yàgg mu ne ma nga nee de. Ah waaw, wax na dëgg nag, weer waa nga nee de moom. Ñu wanante ko ba ñëpp gis ko. Ñu ne ay way, ndax Yàlla mu tane. Mu ne weneen a nga nële. Ñu ne ah, ñun nag wenn lañ ci xam. Ndax dañuy jàpp wi mujj a wax wala ba mu njëkk a wax la ñuy jàpp te ñëpp teg ca bët. Su ko defee kon lislaam a ngi noonu, luñ gis mu def ko rek am na lu tax mu def ko. Yiñ ci tuddut nag moo gën a bari, waaye benn, ñaar, ñett, ñeent wàññiwut dara, moo gën fuuf kenn. Kenn ka lu mu baax baax, wolof sax léeb na ko, nee na kenn moom ku ko yor moo ko taxaw ci pindub teen a yam, ku toog ci pindub teen wan teen bi gannaaw, te léeg-léeg xelam nekk ci wéeru. Su tolloo ci fan yooyu ci weer, ñàkkagun ñàkkeeleegun nga ko. Su tolloo ci yewi ko di xaarit la muy xaar, faw nga néggandiku, kooku jàpp fenn. Te su xëyee xëy faatu mu ñàkk. Rawati nag dem ba di ko bindante naan moom li mu fas yéene mooy du weesu benn.
Foofu nag pas-pas mat na faa seet ba xam moom moo gën a xam Yàlla, kenn xel xalaatu ko, ba xam moo gën a mat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu xel xalaatu ko. Ñii roy yonent bi ñépp, ñiñ ci xam ñépp, ñépp weesu nañ kenn, ñépp a weesu kenn. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali bañ mën a weesu kenn ba teg ca ñaar ba ñuy àgg fa mën a yem. Te bokk yi ñuy bañ itam luñ dégg rek jàpp ko. Am na ñuy wax ñoo xam ne dañ naan la téere sàngam nee na. Léeg-léeg sax gaa yi tooñ benn borom téere ne waaw, ndax borom téere boobu bi nga koy wax yorutoon kenn rek te di ko neexal. Léeg-léeg ñu ne diw nee na, ñu ndax diw nee na, diw nañ xool ba xam marja la wala déet, ku ñuy dellu ci moom ci diine la wala du ko, xam-xamu diine nu mu toll. Su dul loola ay kaf lañ koy jàppe rek, waaye am na ñoo xam ne seen kaf am na ñu koy jàppe dëgg. Am na fii ci dëkk bi ñu nekk koo xam ne dafa dalaloon, daa woowoon daal ay bokkam di naan ak ñoom kafe ngoon, kenn ku nekk mu kaf seereel la ko. Am kenn ci mbokkam yi koo xam ne dana muñ ndax bëggul kii di kaf ak moom. Mu ne ala innani, ala inni wa in kasrat fuduli. Ah, man de daal di bind ay sadd ay bayit fi saasi jox ko kookee ne woon muñ, ñu ne ko lu samay kaf bari bari day du ma wax lu ma wërta wax. Lu samay kaf bari bari boo ko seetee rek muy dëgg, day dëgg koo xam ne mënu su la koo wax jàkkaarloog yow mu di la naqari, waaye kaf yépp dëgg lay doon. Moo tax wolof di wax ne wolof mën nay kaf nii, mën naa mer, waaye lu mu léebu rek dëgg lay doon. Léebu yaa ma gënal borom tubéy ji, wala yaa ma gënal woyo mbente, bëgg naa wax dara, bëgg na la ko wax, jaar ko ci doomi bàjjanam wala doomi nijaayam, moomale ko ko te fekk yow la ci jubloo wax. Loolu ñu jàng ko xam nañ lu mu tudd. Su ko defee kon Yàlla ñu Yàlla dimbale rek ba waxi sëñ boobu lu nit di waxat rek Yàlla na doon lu am njariñ, Yàlla na doon loo xam ne ku ko xool ci téere suñu borom bi fekk ko ca, wala nga xool ko ci xadis yonent bi fekk ko ca. Am nañu seen jotaay loolu dong waru ko génn, warut a génn qaala allahu taala, qaala rasulullah. Buñ ko génnee rek tarfati nañ. Te gopp moom buñ ci dee takk ay càddaay ak di ko laxas yépp dañ cee wane ak njàmbaar rek, waaye la muy sànni ci suuf taxul ab tool set. Yàlla nu Yàlla dafa dégg ak topp te mosu seytaane ak bakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.